Yaa ngi ree de, yaa ngi ree jàmm.
Aziz.
Nga ne?
Ñoom ñan? Ñoom waa Dionewar.
Butéel yi ma naan ko.
Ah yow, mais kii moo ni Siteu, ay yow mi Aziz.
Samay gars lañ, dama bëgg li ñu yor ñu jox ma ko ma naan ko.
Mais xam nga kële waajee sol bolok bu kii bu weex ba.
Li mu yor lépp mën naa ko naan, amul problème.
Mais Aziz, yow wóolu nga sa bopp de. Aziz ñëw, yow lan la Aziz? Aziz, ni nga wóolu sa bopp lan la?
Non déedéet, damay tooñ rek, damay draaye rek.
Da nga leen di daraaye rek. Ah, waaru naa man. Am naag waaru de. Wax nga dëgg, jarbaat bala, jarbaat bi, jarbaat bi. Kii mooy Fallou, jarbaatam la Galas. Wala Aziz, teel nga fecc de. Waay waay yow man, mais dama lay wax benn affaire, Madoune Diouf, man Aziz Ndiaye fan yi passé buy ñëw ci signature yi day jàpp boppam, mais tey dama gis Aziz bu délassé wu, xaw ma lan la Aziz. Alamine, lan la?
Non, dara xewul.
Dama gis ngay reetaan rek bay xaw a yëngal yaram bi sax.
Omar Balla teel a dugg rek, teel a def liggéey bi quoi.
Teel a dugg, teel a def liggéey bi.
Respecter heure dafa baax quoi, man moom ma koy soññ pour mu respecter heure bi.
Ah, heure bi rek ngay nga, mais lan moo tax nga ne waa Dionewar li ñu yor nañ la ko jox nga naan ko?
Ah non, dama gis ñu yor ay affaire, man leen indi leen ma naan ci, damaa mar a naan, bëgg ci naan rek.
Mais loolu boo ko naanee ndax Aziz dina la jig tamit, ñi bëri nañ bagage de. Ah, Madoune.
Moo tax mu bëgg ko ñam ba xam lu muy saf.
Ah, xalaatoo mu wàññi la dara? Ah.
Yàlla xam, allahu alam.
Foog nga ko kal tey. Waa kër Siteu day, waa kër Balla day na ci buntu bi léegi. Madoune Diouf.
Ah, sama waa jaa ngi nii de.
Waaw, hee. Moom kay jaral na ko lu ne. Laay me laaya ngi kii du laay meeri.
Laay tey may géej waay.
Laay meeri kay ay Géejawaay FC bi la sol.
Waa laay.
Laay meeri.
Laay, loo xew la tey?
Laay, ana waa meeri ba? Balla ngoog de, Madoune Diouf.
Balla ngi. Laay laay la jàmbaar jaa ngi.
Hee, Soko Sim.
Ay soko.
Boo ko gisee gis ay la ilaha le lion de Guédiawaye Mbarodi, l'enfant chéri de Guédiawaye ak rakk ja. Ak rakk ja, rakk ja.
Loxo def noonu, da nga may wax ba pare nga xam. Non, bu wóor da nga may wax lu ci nekk ba pare, du dëgg. Ñoo war a taxawal rëdd rek, loolu ma ko def. Mais on sait jamais, xaw ma la, du dëgg.
Jox ko mu bind kii, day bind rek.
Non, méttiwul. Buñ déggoo rek jàmm nañu.
La ilaha illallah.
Déedéet, dama jékki-jékki jël sama loxo.
Déedéet, nee naa la taxawal ma jëlal la.
Da ngaa gaaw loxo nag.
Omar de tey daa sax mbir mi rek
Salif te silet maa la sol Omar. Omar.
Eh moom lay xool fii waay.
Maam laay meng mbooro. Maam laay bu ma ba ma ay maam laay.
Waaye kii kan Kii du Soko Sim yow.
Soko sima. Xam nga ko, da lay puus rek.
Waaw, lay tuuti ñu yàlla.
Salif. Salif, la nga ma waxoon din de daa mel ni ca koor ga. Am na la ma waxoon ca din de. Ah, man de kër dimanche damaa waaru ci yow. Omar.
Avancé Babacar.
Te Omar saa yu ma ma saa wax ak moom wuyu ma de.
Avancé.
Waaye tey de cel la def ma doon juuf.
Avancé.
Moytul weñ bi.
Ma moytu weñ.
Babacar. Babacar.
Man de ñu ngi may yóbbu.
Babacar.
Mu ngi nii de, waaye nangu de wax de, Lamine Seck. Nangu de wax de. Wax la bañ de. Daa bañ de. Salif day ma téye Salif. Salif, loxo bi nga root sar ko attanu ma ko. Salif. Balla. Omar doo wax. Lamine. Ma maam laay mi doo wax ak moom yow Lamine Seck.
Yow soo si man
Maam laay mi doo wax ak moom. Ma maam laay mi du lu baax. Eh, muuma ñëw na.
Mooma daane lee
Muuma day rax de.
Nii rek sa mbasin bi da ngay sonn rek, kaay nii rek may ko rek ba mu pare.
Ah. Lii tax ñu nuy fay.
Eh. Waaye Lamine.
Lamine Golo ñëwati na.
Lamine ña daan wax.
Lamine Golo ñëwati
May leen ko tuuti.
Kenn waxul tey.
Non, kenn waxul.
Muuma de, muuma de.
Yéen mu maa ngi.
Muuma de bu ñëwee moom wax ji day. Omar Fall muuma ngi.
Waaye Omar Fall a ngi yow.
Muuma.
Alaaji Medun.
Waa Salif kilote bi nag.
Sérénité tey fii nga.
Eh, Thierno nge Thierno. Madoune Diouf, Thierno ko jël si.
Ceer a ngi yow.
Ceera ngi nii. Ceera ko jël si. Ceera ko jël si. Ceera nga ak soccu ba.
Ceer.
Ceera ngay soccu de. La ilaha illallah.
Jaawale benn sunguf.
Li ko génn ci lamb bëriwul de Thierno mii. Noonu na ma Babacar, li may génn ci lamb bëriwul. Madoune Diouf. Madoune Diouf, maam Thierno ngi.
Am na mbir mu génn.
Thierno Gueye ngi nii de.
Eh, lii du bale.
Madoune Diouf, Thierno ngi de te dañoo taal. Waa Gueye waaye taal de. Ñoo taal taal bi de. La ilaha ay Madoune Diouf. Madoune Diouf bés bii.
Yow lii ndax dina jur jàmm.
Fooguma ko de. Fooguma ko de.
Lii luñ lakk nii.
Lii de xawma lu mu doon.
Babacar.
Waaw. Madoune mu ngi dem kay.
Nan demandoog moom rek maa ngay se buuse waay. Buuse te noonu na yoonam newu ci de. Buuse de noonu na yoonam newu ci. Noonu na yoonam newu ci moom buuse. Buuse day naxe. Buuse day naxe waaye muuma mii day.
Ak Balla Gaye numéro 2 sur la défensive.
Balla de cell la def.
Babacar.
Waaw. Madoune Diouf.
Mais Babacar, Omar est sévère aujourd'hui.
Waa, sévère na lool.
Sérieux.
Balla dafa sévère lool.
Sérieux.
Balla daa sévère lool.
La ilaha illallah.
Balla mi nga yaakaar, Madoune Diouf.
Ki nga xam ne moo di rakam Sa Thiès, mais Sa Thiès kilo la laal. Sa Thiès kilo la laal. Ci lu def ci bëtë bi tous dal wala. Hey Mbaye. Hey Mbaye. Hey Mbaye.
Commandant. Cey muuma.
Ña ngay discuter ñoom ñaar.
Muuma.
Balla ngi noonu.
Babacar, tey de mbir mu sévère laa gis.
Man kay ku noppi sax, ku jàpp boppam. Ku jàpp boppam.
Yow Babacar,
Daa jàpp boppam de.
Babacar, kii ndax du dóor Siteu yow?
Balla Gaye cell la def, Madoune Diouf.
Babacar.
Waaw.
Yow kii naa maa nar tu dóor Siteu.
Du ko dóor de, am na lu ko buusay takkal de.
Kii tey daa mel ne mer la dugg see.
Non, du dóor si talaa foog fii ab signature fi am. Fii signature fi am, Madoune Diouf.
Non, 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 bu mu fi dóoree de.
Fii face à face fi am.
Na fexe ba bu mu fi dóoree.
Fii kenn du fi dóore, Madoune Diouf. Fii boo fi Lamine Seck.
Balla Gaye ba doon bëre ak Ousmane Diop laa fi gisaat.
Déet waay Lamine. Hey. Muuma mi tàng na de. Muuma tàng na de. Waaw, wax nga dëgg.
Balla ngi noonu.
Non, nii lay jaar.
Balla ngi noonu.
Alamine, sa mbër dugg na de, mais dañu gis Balla Gaye bu dugg boo xam ne la Aziz ni mu duggee dafa sévère, ni mu duggee dafa noppi dal, waxut ak kenn. Ah, lu xew, lu xew, lu xew, Aziz? Lan moo tax Balla noppi?
Waaw, mais liggéey bi moo commencé wul, mais xam nga Balla moom su wax jotee dina wax. Te peut-être que des fois di nga am circonstance yoo xam ne sooy doog a ñëw da ngay calme ba xam environnement bi lu mu laaj rek, mais jàppal ni lépp lu signature bi laaj, Balla Gaye dina ko def.
Mais calme bi tamit, parce que boo ne lépp lu signature bi laaj, mais ñun li ñu gisagu mooy bi mu ñëwee sévère daal, gis nañ ko ci moom tamit, nit ku sévère. Balla, lan moo ko naqari? Daa am lu ko metti wala dañ koo def dara wala dañ laa wax lu mu bëgg a faj yow?
Non, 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 Balla combat bi dafa laaj concentration, ndax combat bi moom li ci gën a ëpp solo mooy combat concentration la, combat bu tactique la, combat boo xam ni laaj na sérénité, te gëm naa ni laaj na sérénité quoi.
Sànq ca buntu ba laa la fekk nga dab waa kër Siteu, rawatina Omar Cissé ak ñamu àndal bu jaamal, nga ne leen li ngeen yor jox leen ma ko man naan ko. Aziz, lii nga wax sànq.
Waaw, non, ñoom dama gis ñu yor ay affaire rek ñuy dugg si, man leen Balla Gaye mooy bëgg a jàll wala da ngeen am lu ngeen yor, ñun ma waaw, man leen jox leen moom ko naan ko rek, loolu du dara.
Mais Aziz tamit, waa Jon waar ak waa jàmm gën ak il yooyu li ñu andi boo ko naanee Aziz, mbaa bu keroogee lam ja di nga ko tal.
Ah mais sans problème, gëm naa ne li may lor moom ci Yàlla rek la mën jógee, mëntu jógee ci jàmm.
Mais du ñoom ñii.
Non, man nag xam nga man ku gëm Yàlla laa, ku am yaqin laa, ku am imaan laa, moo tax moom sama loraange dama gëm ni ci Yàlla rek la mën jógee, mëntu jógee ci doomu aadama, wax dëgg Yàlla.
Mais sa mbër mii ndax pare, ndax xale bi da koo yàgg a topp, yàgg koo laaj, Yàlla du dogal di dogal ba tey làmb boole leen. Te Siteu mii tamit décision bi mu jël métti na, ndax ay séeréer rek ku wër tey di làkk, waxuñu sax ay wolof. Man su ma jumul ma dun Juuf ñetti wolof laa ca gis wala ñeent.
Waaw, Balla Gaye tam am na séeréer yu mu àndal ah. Lamb moom ku ne ak li nga yaakaar rek. Ñàkkul ni moom am na ay séeréer yu koy ñaanal Balla Gaye bu baax a baax, vraiment ñu ngi leen di remercier, di leen di ñaan Yàlla yaakaar bi ñu am ci Balla Gaye Yàlla bu ko Yàlla tas.
Yan dëkk?
Non, loolu moom xam nga ñun moom làmb moom duñ ci gan. 20 ans de carrière, ñun aujourd'hui dañuy def un renouveau la ñuy def rek. Dañu am benn plan de carrière bu ñu yeggale bu ndaw. Renouveau la ñuy def, démarré nañ ko ci Tapha Tine, te je sais que du Siteu bi moo ñuy arrêté pour loolu, incha Allah.
Siteu mënta arrêté Balla Gaye le 20.
Non, jamais de la vie, incha Allah.
Du ci bëre, du ci xeex.
Incha Allah.
Aziz, Siteu téye na fi ay ponkal fii takkusaan kera, nit ñi bëgg nañoo ñibbi mu tëddee.
Waaw, léegi da ngay laaj ndax ponkal yooyu ak Balla Gaye benn lañ.
Ah.
Waaw, du ñu benn. Wax dëgg Yàlla, ñun ci lu ñu yaakaar ak li Balla Gaye entraîné.
Père Max mi dëkkoon na la xeex. Père Aziz a ngi nii de. Aziz, yaa dégg jooju wax, kenn yóbbante wu la ko, yaa ngi ko dégg.
Loolu du problème.
Père Max ne kenn ëpp la problème te lii yàgg na koy wax.
Siteu, c'est un très grand champion, mais champion boo gis, champion koy daan, incha Allah. Te Siteu
Mais nga ne ñaar ñi mu fi mujj a bëreel, muy Lac de Guiers rek Modou Lo, bokkuñu ak Balla Gaye.
Non, ñoo Balla Gaye bokkuñu nu ñuy bëree, amul problème. Siteu, c'est un très grand champion. Xam nga, soo bëggee tey daan mbër mu am valeur, da nga koy jox valeur. Siteu am na valeur yu mbër yëpp am. C'est un très grand champion. Def na ay preuve am, def na li mu war a def ci làmb yëpp, def na ko. Waaye dama gëm ni bu soobee Yàlla, incha Allah, Kader mën na taxaw ni ñu waxtaan.
Kader?
Kaay, kaay, mën na ñëw sax ñu waxtaan ko, amul problème. Li gën a am solo mooy Man dama gëm ni moom fi Balla Gaye jëm du Siteu moo koy arrêté.
combat.
Loolu laa gëm nag ba Yàlla.
Balla daa am yoon wu mu tegu jëm ca te du Siteu moo koy teel a 20.
Déedéet, incha Allah.
Pour yow.
Waaw, pour man boog. Li Balla Gaye préparé ak li mu def ci combat bi, ci wàllu préparation physique, mentale, psychologique. Xam nga, man moom foofu laay waxee ndax yeneen yi man maîtriser wu ma ko.
Bien sûr.
Mais li ma xam mooy ci wàllu sportivité, wàllu préparation physique, mentale, psychologique, technique. Bon, gëm naa ni combat bi du yàgg te dina neex, incha Allah.
Du yàgg.
Déedéet.
Lamine, da nga bëgg a dugal dara.
Mais physiquement, ndax Balla satisfaire na la? Parce que bokk nga ci ñi nga xamante ne da ngay bëgg Balla su amee combat mu def INSEP préparé, bu mu ñibbisee nga assisté ko entraînement, contact na wala salle, ndax am nga satisfaction ci
Man, pour wax dëgg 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 dëgg, Balla Gaye, état de forme bi ak force bi ma man wax dëgg Yàlla rek. Te Balla Gaye jaralu ma wax lu dul dëgg. Li ma gis ci moom mosuma ko gis. Ci sérieux, ci sérieux, ci nangoo entraîner heure, nangoo déglu ay consignes, préparation boo xam ni physiquement dafa pare. Wàññeeku ñëw Sénégal, indaale gum na ñaari entraîneur, yeneen entraîneurs yi ñu ngi koy rejoindre dans la semaine pour def la finition de la préparation. Gëm naa ne Balla Gaye bu mel noonu ñun mosuñu ko am, wax dëgg Yàlla.
Mosu ngeen ko am.
Déedéet.
Mais investissement boobu yëpp, lan moo tax ngeen def ko? Da ngeen gis ne Siteu dafa am niveau léegi ci làmb, wala ni muy bëree léegi, façon bu ne ni muy bëree, maanaam Siteu boo xam ne léegi dafa màgg ci làmb, di teg ay combat am ci yoon, moo tax ngeen jël seen ay matukaay dem ba France uti ay entraîneur ñëw teg Siteu tax?
Waaw, xam nga, combat yi dafa am ay combat yoo xam ne ay combat piège la ci carrière.
Combat piège.
Ay genre combat yi moo combat Boy Niang ñoo niroo woon, ay genre combat piège la. Combat la yoo xam ne doo ko négliger ci wàllu préparation, da ngay def à 100 % ci préparation physique. Man nag sport la ñuy def, man sport laay wax, waxuma ci leneen. Mais li nga xam ne man maîtriser naa ko muy cadre préparation, mettre les moyens pour Balla Gaye nekk ci état physique bu normal. Sérieusement, on l'a fait. Li ci des nag mi ngi ci, mais li ma leer ba leer moom, physiquement moom gëm naa ne moom état de forme bi mu am mosu ko am, wax dëgg Yàlla.
Financièrement, ñaata nga génne wala ñaata ngeen génne pour def ko ci maanaam préparation bi, parce que ñu ngi ci dernier moment yi?
Waaw, li préparation bi laaj rek, lépp loo xam ne laaj na ko rek def nañ ko ci. Xam nga nag du teggin di wax naan def naa ci nangam ak nangam, ndax loo def, loo naw ba yaakaar ni lii def nga ko rek, nit def na ci leneen lu ko ëpp. Ba tax na jarul di wax ni def naa lii wala def naa lii. Li am solo mooy li préparation bi laajoon ci wàllu moyens yëpp dégagé nañ ko. Di ñaan Yàlla nag bis ba Yàlla defal ñu sutura, incha Allah.
Mais déggoon nañ fi 30 millions de francs CFA.
Waaw, loolu moom xalaatu nit ñi la rek, mais je pense que ni Balla Gaye mi koy miñ tax ñu dépensé ko ak ñi ko dépensé sax xamuñu ñaata lañ def, dañu def ba mu doy rek quoi.
Actuellement mu ngi regroupement wala mu ngi këram ba léegi?
Waaw, Balla Gaye nag boobu préparation actuellement duñ mën a dugg ci lu bari, mais këram lay fanaan ci normalement, loolu laa yaakaar.
Est-ce que këram lay fanaan, Aziz?
Ah, loolu la gars yi wax, non?
Yow kay.
Mais dafa xam ne dañ ko doxu ñoom.
Voilà.
Waaw, mais xam nga combat, c'est-à-dire combat bu nekk ak li muy laaj.
Looloo jar a wax.
Combat yoo xam ni dañ koy dëxëñ, am combat yoo xam ni récupération bi feneen la koy defee, am combat yoo xam ne day récupérer fii di fanaan fii, mais combat bi li mu laaj lépp def na ko.
Bii fu muy fanaan la la Lamine laaj de.
Waaw, fi muy fanaan nag moom mënuñu xam nga comme dañoo seq ak
Ndax mu ngi këram wala sa kër la ne, loolu la la Lamine laaj.
Comme ñun dañoo seq, non, Balla Gaye mi ngi këram, mi ngi këram, ñun amuñu.
Fële Maris wala Golf?
Fu ko ci neex fanaan, ñaari këram yëpp fu ko ci neex fanaan. Bu ko neexee
Wala Almadi la ne wala ngo wala fële aéroport.
Bu ko neexee fanaan këram, bu ko neexee fanaan sama kër. Kader non, dañuy waxtaan de, dañuy waxtaan.
Père Max na yaa ngi bàkku te bëre amagul.
Ah, alhamdulilah, kon yéen ñi ma dékk micro xam ngeen dañuy bàkkoom bàkkuñu, man ci sport laay wax, yeneen yi nag xam naa ñoom ñoo ma gën a maîtriser. Comme ñoom moom ay yeneen affaire la fi lañ ko teg kay, Yàlla baax na.
Mais sportivité bi tamit, parce que loolu lañ mën a wax, gis naa ko sa digganteeg ñoom, parce que yaa ngi waxanteeg ñoom Père Max ci kaf ci foo ci ree, mu mel ni entre yéen les dirigeants dafa mel ni jàmm moo fa am, respect moo fa am quoi.
Waaw, xam nga sport la ñuy def, te ku wax sport wax fair play, wax kaf, wax reetaan. Mën nañ gis nga adversité ak ay affaire u ennemi ak yooyu, c'est dans l'esprit rek. Nit moo koy dund, mais man dund ma loolu. Man sport def naa ci plus de 30 ans, 40 ans. Bi ma amee 6 ans ba léegi maa ngi seetaan làmb, gisatuma bis du ma dépassé. Kon lépp lu jëm ci combat dama ci dem ak respect. Mais nag il faut nit ñi xam ni làmb dafa am langage am.
Li koy jaay, mënuñu nekk fii rek di sëgg naan Yàlla baax na, Yàlla baax na. Foog ñu wax loo xam ni c'est les langages de la lutte. Ku jëm ci làmb dafa am ay langage, maa la mën, dinaa la dóor, dinaa la nangam. C'est dans le cadre du sport. Mais lii ñu fi wax nii lépp, le 20 à 20 heures leneen la ñuy wax. Discours bi day changé. Kon ñu xam ni nekkuñu ay adversaire, nekkuñu ay ennemis, benn tàkkusaan la, après mu jeex. Mën nañu jaay combat bi. Ci loolu tam la ñuy woo mbër yi, ñu def seen communication dans le sport. Bañ a dugg ci ay détails, ay vie privée, amul sens. Saagante bi ak yooyu yëpp jaru ko. Supporters yi, fans yi, ku ci ne mën nga pousse sa mbër, dooleel ko à la victoire. Bañ a saaga sa morom, bañ ko xas, ndax sport ak loolu àndul, wax dëgg Yàlla.
Diggante Aziz ak Père Max, parce que daa mel ni Père Max mu kàllal la def depuis combat bi taxawee ba tey.
C'est normal. Siteu dama koy woo 24 heures, saa bu ma ko woowee jot ko téléphone, di wax ak moom ci leneen li seq ci combat bi, dañ mën nañ ci waxtaan. Je pense que man ñëpp xam nañ suba digganteeg Balla Gaye, su amee combat dama ciy def tous les moyens pousser ko à la victoire. Su ko Yàlla mayee leneen tam ma jël, ndax Balla Gaye ànd naa ak moom mu daan, ànd naa ak moom mu daanu, kon bis dootuma dépassé. Mais heure bu amee combat dama ciy def suma maximum pour mu am ndam. Su Yàlla dogalee leneen tam ma sante ko Yàlla. Ndax man moom lu ma Yàlla may damay jël. Li leer ba leer mooy le 20 moom, li ma leen ko waxee rek, du Siteu bi ma gis moo mën a téye Balla Gaye, loolu am naa ci droit, waaw, incha Allah.
Mais man sama question mooy combat bi lan lay représenté ci carrière am, le fait que ni mu demee Géejawaay ci rakku Balla Gaye 2 yi, Balla Gaye 2 ñëw, nan la war a ban anam la war a taxawee ak Siteu?
Waaw, loolu mu doon.
Mais anam bi ay rakkam fi ay rakkam jaar mu jaar fa rek. Loolu laa gëm man, li ma gëm, li ma wax naa leen ko, sama gëm-gëm nag laay waxee. Man dama gëm ni du Siteu mooy arrêté Balla Gaye, te Balla Gaye dañu jëm ci benn renouveau ci carrière am.
Ci carrière am.
Waaw, dafa am lu bari loo xam ne dañ ko ci soppi. Démarré nañ ko ci Tapha Tine, essayé nañ ko mu réussir. Siteu tam dañuy ñëw
Siteu ngeen ci Siteu ngeen ko bëgg a confirmer, su ma la déggee.
Moom mooy nekk suñu deuxième
Ndax confirmation ba xalaatoo jeg échec Aziz?
Données yi est-ce que changé wul par rapport ak Siteu li mu jógee ci yaa Oustaz?
Siteu mooy Siteu c'est un très grand adversaire.
Waaw.
Adversaire yi ñu mës a am yëpp, Siteu bokk na ci adversaire yi ñu gën a fonk. Combat yi ñu gën a am mës a am yëpp, bii bokk na ci combat yi ñu gën a fonk. Ku yaakaar ni Balla Gaye fonkul combat bi ak ñi muy àndal, Yàlla baax na ba le 20, incha Allah.
Kon rendez-vous bu la 20.
Ah mais balaa rendez-vous, Siteu nee na dina teggi natt boo xamante bi nii combat bi li ngeen bëgg ci 5 minutes, 2 minutes, 3 minutes du ci jeex. Natt bu leen kenn mësul teggi la leen di andil.
Ah, Balla Gaye de Gris Bordeaux woon na ko ci nañ ko cons.
Waaw, loolu de amoon na fi.
Te gars yi damay dégg ñuy wax te Gris Bordeaux pied droit la woon, non?
Waaw, loolu tamit am na.
Mame Gor Diouf pied droit la woon, non?
Waaw.
Boy Sey pied droit la, non?
Waaw, loolu am na.
Kon Balla Gaye amul.
Koos ak yalmin mi koos ak yaa oustaz ba yaa oustaz jàpp ndig. Données yi changé wul ci diggante bi Babacar.
Siteu ak Balla Gaye 2 ans lañ magante, 86 88 la. Ñooñu ngay wax ñëpp yëpp yaa oustaz leen ma 85 la, Balla Gaye 86, Siteu 88.
Modou Lo mag Balla Gaye.
Un an, bien sûr.
Ah Aziz.
Kon xam nga làmb ji moom Nii lañ tegaloo Balla Gaye ak Siteu.
Xam na lu ñu xamul.
Aziz daa mel ni bëtam bi am na feneen fu mu ko jëmale.
Ay tofo lañ. 86 88 magante wuñ dara.
Ci yàgg yàlla bi.
Yàlla min moom amul problème.
Ba la 20.
Babacar, wàcc ngeen ci le 19.
Le 19.
Waaw, wala
ñëwaguñ ca de, wala da ngaa bëgg ñu laal.
Waaw, loolu bàyyi leen ko promoteur, man dama am combat bu rëy, bàyyi leen ma bu ma pare ci.